Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a waxtaan ak yéen ci am réew ak doomum réew ak am nguur cim réew. Mës nañ ci waxtaan bu yàgg nag ci anam beneen it bu bokkul ak bii ñuy waxtaane tey, waaye dañuy yokk rekk ngir mu gën a leer. Doomum réew bu nekkee ci biirum réew, am nguur gu ko yor, am na lu muy xaar moom doomum réew ma ci nguur ga. La nguur ga di xaar ci doomum réew mënee su ko wax te xamuñu wala waxuñu li nguur ga di defal doomu réew ma, ndax ñoom ñoo daje seet ku leen doy ñu jël ko dénk ko. Kon kooka ñu dénk moo war a fexe ba moom xam liñ ko dénk, lu tax ñu dénk ko ko. Doomu aadama nag buy dund ci biirum réew dafa am yoo xam ne yii mooy yitteem, mooy bëgg-bëggam, yoo xam ne yii mënu koo ñàkk. Yooyu mooy di lekk su xiifee, di naan ndox mu baax su maree, di ca sangu, di ca jëfandiku, su feebaree mën a faju, suy jàng am fu mu jàngee njàng mu baax mu am valeur, su jàngee ba ami diplôme mën a liggéey liggéey boo xam ne bii dana ca for lu mu suturaale boppam. Mën a am itam nag ci biir réew ma suuf soo xam ni mën na faa tegum néegam, mën koo dëkkee, suturloo fa, aar fa njabootam, uuf leen ko fa. Dana bëgg itam nag sécurité, mooy mucc ci lépp loo xam ne nii nag mën na ko faagaagal wala mu faagaagal alalam wala mu faagaagal njabootam. Kon sécurité boobu it da koy soxla. Dana soxla tamit aw yoon wu maandu woo xam ne wii tey jii buñ doon bëgg a jalgati ay xàqam, yor yoon taxaw ba xàq jooja bañ a jalgatiwu. Moomu réew mooy réew moo xam ne mii ku fa dëkk sam xel dana dal, loo bëgg a def di nga ko defee teeyu bakkan. Te réew la moo xam ne mii mën naa am jàmm. Réew lay doon moo xam ne mii nag nguur ga nga xam ni moo ko jiite day taxawee ci xàqu kenn ku ci nekk, loo xam ne lii luñ la war a aar la ñu aar la ca. Masalan nga ne nappkat yi am nañu xàq, baykat yi am nañu xàq, artisan yi, wuude yeeg lawbe yeeg ouvrier yi liggéey, bépp petit métier boo xam ne bii rek, ngeen jéggal ñu ci baatu petit bi, mooy liggéey yi nga xam ne yi faawu nguur jàpp ci ngir dimbalee leen lu ñu mën a demee. Bu jëkk ba nga xamee ne daan na dox ni mu war a doxe, kuude di dox, tailleur di dox, menuisier di dox, mooy nguur seetaanul woon nit jóge ca àll ba ëndaale loo xam ne lii kenn xamul lu mu doon. Loola ñëw rey kuude, rey menuisier, rey tailleur, lépp xam ngeen li ko waral. Réew bu ñu fa nekkee Jël nguur dénk ko, dañuy bëgg mu sàmmal leen seenu ndono, seeni valeur, loolu ñuy wax seen culture, seeni baaxi maam. Lu ca rafet te jekk rek, nguur taxaw fexe ba loola moom sax, li fekk àqu keneen yóbbaalewu ko. Waaye loolu état bu organisé lañ koy jox, am njiit, ami jëwriñ, am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ko cay jàppale. Loolu it mooy indi, waxoon naa leen, ñoom citoyens yi am na xàq yoo xam ne yii moom la ñu warloo ak nguur googu. Kenn ku ci ne, directement wala indirectement, maanaam sa loxo, jël sa loxo direct ci sa alal, wala am na fu muy jaar. Su ma nee directement mooy at mi dee nga fay lempo, wala ngay am looy def fooy dugg fay lempo, wala ab timbre ngay yónnee lettre fay ca lempo timbre ba, ak yeneen yu ni mel, loo xam ne lu ci nekk rek da nga cay participer, lu ne da nga cay participer. Indirect bi nag mooy di jënd dara mu war a jar 5 dërëm, ñu jaay la ko 7 wala 8 dërëm, loolu itam impôt la. Bu ko defee loola la ñuy dajale teg ko ci loxol nguur ngir mu doxal mission bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom, mooy li ma leen limoon sànq ne leen loolu la citoyen soxla. Bu citoyen bi di joxe nag lempoom ni mu ko war a joxe, bu citoyen bi di jël ci ñaqam di jox buur ngir mu fàggul ko li mu mënta fàggul boppam, loola day daal di doon nag mission bopp nguur du ko sañ a teggi boppam. Waaye balaa gën a neexati ñu ne réew ma day am na loo xam ne lii xéewal bu suñu boroom xéewal la, boo xam ne bii dafay gën a neexal seenug dund, nga xam ne daanaka dootuñu soxla nag sax lempo ya. Lu ci mel na nga ne def réew ma am na pétrole, réew ma am na phosphate, réew ma am na zircon, réew ma am na weñ, réew ma am na gaz, réew ma am na or. Mooy Sénégal gi, mooy Sénégal gi. Loolu day tax gouvernement mën a liggéey. La nga xam ne moom la ñuy am ca pétrole baak phosphate baak zircon baak or baak weñ, lépp loo xam ne lii day génne ci suuf rek ba ci gaz bi, loolu nguur da ko war a exploiter, la cay jëriñ dellusiwaat ca doomi réew ma, ndax xéewal la bu leen suñu boroom jox. Loolu ci diggante 50, 60, 70 at yi weesu, lu mel na Libye, lu mel na Botswana, réew yooyu ak Qatar gi nga xam ne fa la ñu jógee ci football bu soriwul bu yàgg bi, lañu nga xam ne mooy balle ci seen suuf ya moom la ñuy jëfandikoo. Réew mi nga xam ne moom la ñuy wax Botswana dafa am benn dëkk boo xam ne bii, ñetti dëkk yoo xam ne dañ faa gis jamaa bu ñuy wax Orapao, Jwaneng ak Letlhakane. Ñetti dëkk yooyu bu ci nekk dañ faa gis ay jamaa. Bañ ko fa gisee, Yàlla dogal ñu am njiit lu jub, lu maandu, lu bëgg réew ma, mu jël jamaa booba fexe ba mu bañ a génn réew ma, ñu ko mujj di ko exploiter ca biir réew ma, di ko transformer ca biir réew ma. 1970 la réew moomu defoon indépendant. 1966 ñun ñoo ko jëkk a indépendant 4 at. Ñun ñoo ko jëkk a indépendant 6 at, ndax Sénégal 1960 la def indépendance. Ca at yooyu 10 kilomètre ak 2 la ñu amoon ay pavé. Pavé mooy ay xeer yu ñuy dajale, moom lañ daan def ci tëli. Ñoom amuñu woon tëli bu ñuul bii ñu amoon ñun. 10 kilomètre ak 2 it lañ ci amoon, nga xam ne xeetub rang-rang lay doon. Bi ñu dawee 50 at rek, 50 at, seen dëkk dañuy wax ne 50 yoo jël ci 100 dañ koo tëli. Loolu nag boroom xam-xam yi koy gëstu nee ñu Afrique, nee na ñoom ñoo ci romb képp koo xam ne kii rek da nga am ay tëli ci déndu Afrique bi.
Loolu àgg na ñoom ñu leen ñu tudde leen la Suisse de l'Afrique. Mooy réewum Suisse na mu avancé moom ci Afrique, noonu la toll ca ni Suisse toll ca Europe. Loolu li ko indi mooy njiit gu baax, am ñu ko bëgg, ñu bëgg réew ma, ñu mel na moom jàppale ko. Jamaa boobu ñu jël ko exploité ko, kenn ku ci nekk ci doomi réew ma gis ci sa bopp. Nga xam ni tàmbalee ca fi ngay jànge ba fi ngay àgge université ba fi ngay amee liggéey, dañ lay taxaw. Mu wóor la ne yow bu fekkee ne deewoo ci diggante bi, làggiwoo ci diggante bi, tëlewoo ci diggante bi, moom c'est garanti que moom boo paree say étude da nga jàng, da nga liggéey. Loolu ay njiit ñoo ko xalaat. Waaye pour loolu mën a nekk, njiit la day doon nit ku mucc ayib ci wàllu jikko, ku bëgg réew ma, nga xam ni day am patriotisme, day am itam pasteef goo xam ne gi yitteey guddi ak bëccëg, subaak ngoon mooy su ma fi jugee ma bàyyi fi aw woy, su ma fi jugee bàyyi fi aw woy. Ña ànd ak moom di ko dimbali xam ni woy wa duñ ca mucc ñoom itamit. Commencé ca jëwriñam ya ba ca fa gën a suufe ci administration. Loolu la ñuy wax ay institution forte, nga xam ni réew ma day toog ci toogin wu jekk woo xam ni wii du doon association de malfaiteurs. Association de malfaiteurs mooy ay saay-saay yoo xam ne dañu daje di jëriñoo réew ma. Ñii bokk ci nguur, ñii tudde seen bopp sax ay niti diine ci wet gu ne nag, ñii tudde seeni bopp ay ustaas, ñii ne ay artiste lañu, ñii tudde seen bopp lu kenn xamul, communicateur traditionnel, ba ci député yi, ba ci ay nit ñoo xam ne ñii seen métier subaak ngoon, guddeeg bëccëg mooy di dóoreel nguur, di saagaal nguur, di defal nguur lépp lu ñaaw. Diggante détournement alal, sàcc alal, diggante ger, diggante soppi xaalis, ay xeeti xaalis yu bon, diggante jaayum drogue, diggante jaay garab yu bon, diggante trafic boo xam ne bii di daggi ay garab di jaay, diggante di rey ay mala, di jëfandikoo seeni këfin. Loolu réew mu ay njiitam tàbbee foofu di saax-saaxee alalu askan wi, li nga xam ne moom la ñuy ñàq di joxe ngay dugal fu la neex, la nga xam ne Yàlla def na ko muy xéewal boo xam ne bii daf koo jox waa réew ma, ci yooyu nga xam ne ñooy ball génne ci suuf wala ñu ay mbell yooyu nga jël ko def ko neneen nu la neex, ba waa réew ma ñoom xet nga sax xeeñu leen wala gisuñu couleur ba. Loolu réew mu mu dal musiba topp na la. Bu ko defee nag doomi réew ma ñoom ñoo war a am fulla ak fayda, takku fas yéene loolu nga xam ne moom la ñu am ci ay xéewal, boole kook ñaq wi nga xam ne moom la ñuy ñaq di ko joxe, loola moom dugg fa mu war a dugg. Loolu képp koo xam ne kii citoyen nga, doomu réew mi rek, loolu war na laa ñor. Bu ko defee kon kàddu yi ñu yemale ko fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.